Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziar, di la fàttali yaa ngi sa canal Daraman Mobile, ngeen fi amee seen astuce yu am solo yi. Tey nag vidéo lañ bëgg indi boo xam ni naka ngay paramétrer Tigo, Orange, naka ngay paramétrer puce Free ak puce Orange ci internet. Par exemple, su fekkee da nga am téléphone bu bees, xam nga su fekkee téléphone bu bees la, su bokkul ci téléphone yi nga xam ne si dañuy am paramétrage automatique, boo ci defee puce tamit, boo taalee données yi du affiché. Données yi dina tàkk mais du affiché. Yu Orange yi ak yu Tigo yi, même ak yu Expresso yi, du affiché. Il faut nga dugg ci paramètre bi, defal ko benn configuration boo xam ni moo lay tax saa boo taalee données yi mu tàkk. Kon loolu ci lañ bëgg a ñëw ci vidéo tey bi. Soo ko bëggee, da ngay ñëw paramètre. Boo dikkee paramètre, nga dikk réseau kii, réseau mobile. Réseau mobile bi nag, maanaam fii nii réseau internet yi nii, téléphone yëpp bokkule wuñ ko. Am na téléphone yoo xam ne si duñ ko bind nii, dañuy bind son. Am yoo xam ne si dañuy bind son et notification. Am yoo xam ni benn bu ne daal ak ni ñu koy bindee. Am yoo xam dañuy bind réseau mobile la ñuy affiché noonu. Léegi boo cliquer ci kaw, lii la lay génneel. Nga ñëw réseau mobile. Boo dikkee réseau mobile, mu génneel la lii. Su fekkee sama téléphone la, lii la. Am na téléphone yoo xam ne nag ñaari puces yi ngay gis nii ci suuf, ci kaw la ñu fare. Waaye su fekkee sama téléphone la, mën na njëkkee Orange bi, parce que Orange bi la affiché fii. Nga ñëw ci point d'accès bi fii, nga cliquer kaw point d'accès bi. Boo cliquer, mu génneel la lii. Bu la génneel la lii, da ngay ñëw fii nii, fii ñu bind plus fii, nga ñëw ci plus bi, nga teg ci sa loxo. Boo tegee sa loxo, mu génneel la menu bii, nom APN. Nga cliquer ci kaw nom bi. Boo cliquer ci kaw nom, mu génneel la fenêtre boo bindee, nga def Orange Web, def OK. Ñëw ci APN bi, def www.orange.com. Après moom it nga OK. Nga ñëw ci nom d'utilisateur bi, da ngay jël ñaari yëpp. Ñëw ci nom d'utilisateur bi, boo dikkee nga bind fii web bi, moom web rek ngay bind. Boo bindee web, nga enregistré, nga OK. Boobu laa bëgg a wax. Soo OK, nga ñëw fii ci 3 points yi mu 3 points yële ci kaw. Soo bësee, mu génneel enregistré wala rejeté. Nga def enregistré. Boo defee enregistré, léegi boobu enregistré wu na, mu tàmbali affiché normal. Bu ko defee nga wàññeekuwaat, ñëw ci Tigo bi. Xam nga Tigo bi mi ngi nii, Orange baa ngi ci suuf moo bleu, Tigo baa ngi ci suuf moo gris. Nga cliquer ci kaw Tigo bi, su fekkee façon téléphone yi nga yor, façon Tecno yi. Boo cliquer ci kaw Tigo bi, mu génneel la lii. Nga ñëwaat point d'accès. Bu dikkee point d'accès, mu génneel la lii, Tigo web. Nga ñëw ci plus bi, mu génneel la lii. Nga ñëw ci nom bi, def fi Tigo web. Ñëw ci APN bi, nga def fi www.sentel.com, sentel.com. Nga def OK. Boo defee OK, ñëw ci nom d'utilisateur bi, nga def web, toujours web ngay def. Boo defee web, nga ñëw ci point yi bale ci kaw, nga def enregistré. Boo defee enregistré, léegi yëpp normal na. Su fekkee Expresso la tam, même chose nga koy defee. Processus bi nga jaare fii ak bu Tigo bi rek ak bu Orange bi yëpp noonu nga koy jaaree. Bu ko defee sa puce dina tàmbali affiché incha allah. Waaye li nga liggéey lépp, da nga koy bañ a fàtte enregistré, parce que boo ko fàttee enregistré du jariñ dara. Comme ça boo defee pare, da ngay bañ a fàtte ñëw ci bouton bi nii. Boo defee nii, mu defal, mu génne la enregistré wala rejeté, nga cliquer ci kaw enregistrement bi. Bu ko defee mu enregistré la ko. Waaw, defe naa vidéo bi war na laa mën a permettre nga mën a tàmbale configurer say puce à partir d'aujourd'hui. Bu ko defee dootoo ci am benn problème. Ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax ci topp yi ngeen topp vidéo yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.